Mouhamed Ahmed Lo, téeréem bi tashxiis taqdisul ashxaas, yàllaal gi ñuy yàllaal ay nit, taalibe yi dañuy yàllaal seeni sëriñ, maanaam soo ko tënkee mooy turu téere ba. Su ko defee nag yow Cheikh Tidiane Gaye, ci tontu bi nga ko tontu, may laaj nan la gisee moom nitu sufiyanke, nitu tariqa ci mbindam.
Ci gàttal, xam nga téere bi 1000 page la yu màggee 15. Am xoolal, amul kenn ku am xam-xam mën a jàng téere bi ba gis ci ni wax na dara ci tasawuf loo xam ne loola lu baax la. Amul dara loo xam ne lu baax ci tasawuf la. Amu ci benn mutasawif boo xam ne nee na kii ku baax la. C'est-à-dire ñi nga xam yépp tudd na leen. C'est-à-dire boo seetee téere bi ñi mu ci tudd ci ay mutasawifun nekk nañu 203. Yaa ngi dégg? Waaye comme li ma waxoon, doo mën a wax lépp, mais danaa leen ci waxal li nga xam ne moom lay wax mutasawif. Amul kenn ku ci génn pour moom, amul, c'est-à-dire exception ci kii yi. Moo di ni mutasawifun yi fi ñuy jaar xamuñu ko, li ñuy def xamuñu ko, c'est-à-dire ak njub nekku ci.
Maanaam sëriñ si jubuñ, baaxuñu, xamuñu.
Ñoo gën a réer, ñoo gën a réer, gën a sànku, gën a jàdd yoon. War na sax ci fu ñu nekk buur ba fa nekk mu tere leen ñu dem ci jàkk ji.
Te loolu Kilifa yi paase ak yi teew ak ñëpp.
jàkk yi. Nee na mutasawifuun yi, ñi fi nekk ak ñi fi jóge ñoo yem. Kenn mun la setal ñu jëkk ña, taqal ñu mujj ñi. Loolu wax na ko ci biir téere bi. Mu ni ku gëm Yàlla aussi, loolu daf ko jëlee ci benn seen kilifa wahab yi yooyu. Ku gëm Yàlla aussi waroom toog ak benn mutasawif ngay def ak moom nen. Nee na nekk mutasawif, loolu nee na ci Ibnu Qudama la ko jëlee. Nee na nekk mutasawif, xam nga lu muy tekki? Moo di ni soo gisee weeru Ramadan kenn waru cee woor, kenn waru cee wori. Loolu soo demee ci premier tome bi 332 da nga ko ci fekk. Xam nga luy tax ma wax lii? Parce que yii dafa mënta ñàkk, parce que am na ñoo xam ne dañoo ànd ak moom, man maa ngi waxtaan ak ñoom benn benn, mais soo leen waxee ni leen waa ji wax ne lii ci téere bi, dañ naan loolu moom d'accord ma ci. Parce que nag lii mënta am te matale ñëpp. Am na fenn fu muy waxee ni ñoom mutasawwifuun yi, xoolal, ñoom dañoo génn sharia, du ñu teew ajjuma, du ñu teew julli mbooloo, du ñu dem fu ñuy jànge, xamuñu ci sharia dara, xamuñu nu ñuy jàppe, xamuñu nu ñuy jullee.
Xanaa dëkkul ci réew mi.
Det nee na ci boo demee ci muzakkira, parce que loolu il faut nga gis ko ci fii, dafa am benn muzakkira taw dexee bu mu bind, maa ngi ko yore fii. Ak benn muqaabala bu mu def ci jaridatu Saxwa. Il faut nga boole yooyu yëpp. Moom mi ngi jànge, mi ngi dëkk Touba. Mi ngi jànge ci Cheikh, xool, Serigne Habib Mbacke mu baax ma ca Touba. Dégg nga, ak Serigne Mbacke Jaxate ak Serigne Cheikh Sey, ñooñu ñoo ko jàngal ci ca Touba. Bu fi jógee mu dem Ndar, jàng na ci Zawiya Alaaji Malik, jàng na ci Serigne Ahmed Jaxate bu gën Ndar, ñun xam nañ ko bu baax a baax. Ñooñu ñoo ko jàngal ba pare, te ñooñu ay mutasawifun lañ. Mu ni mutasawifun yooyu xamuñu ci sharia dara, xamuñu nu ñuy jàppe, xamuñu nu ñuy jullee. Xoolal, mu ni ñoom ci diine Mazdak la ñu bokk. Mu ni Mazdak nag, kan mooy Mazdak? Waa ji moo koy leeral ci téereem bi de. Soo demee ci page 414 ca suuf ga, da nga fekk mu ne Mazdak mooy rasu zanadiqa, ki gënoon mu wedd Yàlla ci nit ñi. Bi nga xamee ni ahalla nisaa wal amwal wa jaalaha musaan, nga xam ne dafa daganal góor ak jigéen, maanaam daal lu nekk ñu Sopp daganal.
sopp daganal daal. Lu mu gis rek baax na.
Wax na ci fii loo xam ni bon, bëgguma ko doon wax sax, waaye comme que nag waxtaan dafa jot, dañuy wax lu leer. Moo di ni baatub lu xaraam, mu ni amul ci mutasawif. Tasawuf xamul baatub lu xaraam. Ba tax na sax seen sœurs yi araamul ci seen frères yi, seen yaay yi araamul ci seen doom yi.
Maanaam yahud lañ daal.
Waaw, mais yow sax génn nañ ci léegi loolu. Waaw, léegi yii mi ngi ci biir kii bi, ci biir téere bi. Effectivement, ci Jawahirul Maani am na lu ci ñëw lu tudd Daayiratul Fadl. Mais moom moo ko tuddee ak Daayiratul Fadliya, jële ko ci Maay Gari. Waaw, Maay Gari daf koy sukkandiku bu baax a baax, parce que ci sëriñam yi la.
Ma fàttali, May Gari du sëriñam, May Gari taalibe la boo xam ne moom itam dañ koo xiirtaloon. Wax kooku moom beneen xissa bu gudd gudd.
Waaw, waaye moo jiitu, xam nga moo jiitu. Werd day tax nit ki dootul def jihaad fi sabilillah. Maanaam Non, Passé na Cheikh, maanaam Cheikh Omar ak ñeneen ñi.
Cheikh Omar Fouti jihaad.
Xoolal, waaw, fil asril muasir gi ñi fi taal jihaad ñëpp ay mutasawwifun lañu. Cheikh Omar fii ci Sénégal ak Mali, Cheikh Hamawulaay ca Mauritanie, Cheikh Mouhamad Sanusi ca Libya, Mouhamad al Mahdi ca Soudan, ñoom ñoo fi taal jihaad bi. Xoolal, wax naa ci biir téere bi fenn ni ku mas a xam historien yi ñuy déglu, maa ngi koy wax sur leur contrôle.
Te loolu mooy
Moo di ni est-ce que am na benn wahabi bu mas a taal benn bal contre benn colonialiste ci histoire wahabi?
Amul. Ñoom ñëpp moom.
Waaw.
Xam nañ ne jaamu buur.
Bañ nga ci su demee nag léegi ci mutasawwif yoo xam ne xamul leen lu mu leen di waxal.
Ba ma dogguma la foofu.
Day xas seen maam.
Dogguma la foofu, maa ngi fàttali ne am na benn borom xam-xam bu mag bu ñu wax Abu Hasan Nadawi bi nekk ca Pakistan. Mi ngi wax ne yaa ubbaadal qusuur rafan bi ubbaadil qubuur. Yéen ñi tere nit ñi ñi dem siyaare ji ay bàmmeel, yéen a ngi dëkk di jaamu ay palais, ndax ñooñu ñëpp nag ci ay palais la ñu dëkk. Mooy fi nga waxee rek ne mosuñu jihaad.
Kooku
man la ñoom moom bànneex baag.
Am na ci parti boo xam ni bukki la, non seulement sax ñu jihaad, am na fenn fu ma defee benn laaj kooku ca fin ba la, moo di ni est-ce que am na, waxuma sax mu xeex, mais est-ce que am na benn wahabi bu mas a bokk ci benn parti opposant, benn opposition ba pare leeral ko?
ñu ci ron buur Jaamu Jaamu buur.
Déedéet. Déedéet, kooku amul. Su demee nag bay wax ci mutasawwifuun yi nga xam ne amul lu mu lay wax, da lay wax ni xalal Abu Yazid Tayfur ibnu Isa al-Bastami wa kaana jadduhu majusiyan, c'est-à-dire
daf leen di yéegalaat, wane ne dañ koo doon ak mbon dañ koo doon.
Waaw, majuusu maamu Bastami ak maamu Xallaaj, loolu lu mu joteeg Xallaaj mi nga xam ne ak Bastami loolu lañ jotee. Mu ni maamam dafa nekkoon majuus te tuub, bu tuubee kay na ko bàyyi, parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ñetti yëf moom ku ko def dégg maam da ngay xeex ak Yàlla, bokk na ci di jam nit ki ci cosaanam. Waaw, te loolu bari na ci téere bi. Bon, su demee ci imaamul Xazali, da nga gis ni imaamul Xazali moom nee na naafiq la boo xam ne xool kaana yalqa kulla fariqin bil wajhi allazi yarda, c'est-à-dire ñenn ñu nekk daal bu na nga xamee ne xam na ni lii bu leen bu taseeg ñoom bu ko waxee ñu kontaan, loolu la ci la doon nekk. Nee na ku mën a jaxase la, mu lafiq kabir. Waaw, bon, loolu moom la wax ci mutasawwifun yi ba pare nag beral nag ci biir kooku tijaan yi, du ma ko xëy na waxtu bi duñu ko mat, mais tijaan yi nag mu beral leen ci maanaam cër bu rëy rëy rëy. Wax naa ci téere bi ni xam nga seex baatu tijaan yi ak waaw, ci dal leen, Parce que da ngay gis ni waa ji buy wax xaqiqatan, da ngay gis ni si wax ci tijaan xol bi day gën a tàng.
maanaam ci dal leen ci wax leen.
Waaw, loolu moom am na ci. Baatu tijaan ak tijaan yi ñëw na ci téere bi 123 fois.
Waaw, mais loolu.
Léegi Cheikh Omar Fouti 151 fois. Léegi sëñ Ibrahima Niass radiyallahu anhu 12 fois, te amu ci benn yoon boo xam ne kenn ci ñooñu tudd na la bu baax. Du ma kenn du ma indil.
Mais nag fa loolu itam moo am ci Saoudia, maanaam du loo xam ne daf koo sos.
Waaw.
Ndax soo liiree yiñ bind ci Saoudia itam noonu lañ koy bindee.
Am na sax, xoolal fu mu wax ni waa ji woote na ci téere bi ni xoolal loolu moom mën na su ko bañ a tudd. Mu ni kuy jàng téereem bi te nekk tijaan, na nga gaaw nga génn ci tijaan, raxas sa xol ci saabu sunna, nga génn ci tijaan. C'est-à-dire moom.
Moom sunna daal.
Waaw, moom moo ko moom nga xam ne foofu, c'est-à-dire nëbbu tootul. C'est-à-dire am na yenn yoo xam ne Bu dee wax ci Cheikh Tidiane yi nag wala Cheikh Omar Fouti wala Cheikh Ibrahima Niass, da nga yaakaar ni bandi Sandaga yooyu bu ñu waxante seen biir li ñuy wax ñoom sax duñ ko wees, duñ ci yegg.
Kër Baay. Maanaam indi na kalima yi gën a doy waar jëmale ko ci nit Yàlla yi gën a sell.
Et puis tuumaal Cheikh Tidiane yi nii dafa ni Tidiane yi na ngeen dem lu ngeen gis te bëgg ko rek jël leen, waaye fu ngeen gisul mooy Yàlla, mooy Yàlla yëpp dagana naa leen ko. Kooku daañu ci ñëw ci kanam ci talbisaat yi bu lu muy tuddee daayiratul fadliya, te daayiratul fadliya moom xadis la, xadis la bu ko xam ne xadis nabawi. Loolu daal mën naa ko wax ci comme li ma waxoon nag, suñu jàkkaarloo woon nag danaa ko ni waxal lii, tuddal lii, firil ko nit ñi ñu dégg. Waaw, parce que loolu am na yenn yoo xam ne man du ma ko wax.
Dëgg la. Waaw, kon léegi Cheikh Tidiane, indi nga ay points yoo xam ne dana ubbi xel ñu bëri, ndax danañ xam ne ay mbind a ngi fi. Man nag jàppal naa ko ay ngant, danaa ko waxee ca fin ba, ngant itam ci làmmiñam la jógee, waaye nag xëy na ñëpp duñ nangu ngant loola, waaye loola ca fin ba laa koy indi. Su ko defee ma ñëw ak yow ci beneen point, mooy yow lan nga gis ne moo waral mu daanu ci Travers boobu, puisque quand même ku dëkk ci réew mi, gis ni fi tariqa def ci lu baax, gis ni fi tasaare ci diine, gis jumaa yi fi taxawal, gis ne taxawalewu ko alalu kenn lu mooy ay doomi réew mi ngay wax ba ñu gëm, ñu génne tabax jumaa ja ànd ci ak yow, gis li ñu fixé ci ay population ña nga ci biir àll ba, ay nit a leen fa téye, bu taxutoon ak nit ñooñu li ko noonu ñooñu ñëpp bàbbeeku nañ ut si taax yi, jàll géej gi dem. Li tubaab yi di ut tey muy la fixation des populations, nitu Yàlla yooyu def nañ ko, toog ak nit ñi ci àll wa ca métit ba ñu mot mot. Kooku dundul loolu, jàng ci, yaru ci, lan moo waral inzilaaqam, lan moo waral li ngay tuddee yow xaysu yëpp mënu daa?
Bon, bala maa jëm Waaw, bala maa egg ci mag mënu daa, mag mënu daa, lii rek laa ko waxee.
Aw mag mënu daa.
Mooy waa ji li ko tax mu def loolu, li ma jàpp moo di ne tasawuf il faut mu nekk, maanaam ñaari yëf rek la mën a nekk tasawuf. Benn mu nekk benn xam-xam boo xam ne des koy jàng. Léegi su ko defee, soo ko jàngul te ña nga ko war a jànge ci seeni borom, mooy fokk do am lu la ci réer. Te man jàpp naa ni tasawuf mu ne su ko jàng jaamia al islamiyya, parce que kenn du mën a jële xam-xam ci loo xam ne la ñuy jàng lañ ko noonu. Duñu mën a honnêteté bi day manqué. Bon, beneen bi ci des mooy ni tasawuf bañ a nekk xam-xam, mais mu nekk loo xam ne des koy def, nekk suluk, c'est-à-dire nekk comportement. Loolu tam bu boobaa boo duggul ci biir, soo ci waxee foog nga juum. Kooku ñaar yooyu damaa jàpp ni moom jàng ko ci ñi mu ko war a jànge, jëfewu ko ni mu ko war a jëfe. Kon su ci waxee foog mu juum, parce que am na ci yenn wax yoo xam ni vraiment damay waxuma ñi nga xam ne d'accord nañ ci li mu wax, mais ñi nga xam ne d'accord nañ ci, maanaam am nañ fi ñu ànd ak moom, ñoom sax suñu liiree téere wala ñu liir ma li ma bind, dañuy wax ne lii moom bii dafa ëpp, moom d'accord mu ci. Léegi nag waa ji dafa tëral benn règle. Règle bi moo baaxul. Mu ni lu muy tuddee fikru suufi, c'est-à-dire pensée soufiste mooy lan? Moo di ni lépp lu mutasawif, ku ni mutasawif nga, loo bind ak foo ko binde ak kañ nga ko binde, ndax da nga koy def wala doo ko def, ndax ñëpp koy def wala ñenn ña koy def wala kenn du ko def, loolu moom lay tuddee al fikru suufi. Su ko defee bu boobaa daal ñëpp ñoo ko bokk. Maanaam tey Sidi da nga doon fekk ni bu benn sénégalais sàccee, léegi benn waay dëgg ci ni sénégalais yëpp ay sàcc lañu. Yaakaar naa ni fi mu nekk ni su benn waay waxoon ni al fikrul islami, c'est-à-dire pensée islamique, mooy lépp loo xam ne ab jullit wax na ko, c'est-à-dire loolu su ko nit waxoon, est-ce que loolu dana valable?
Waaw, mais nag kooku itam méthode yi tubaab yi la, c'est-à-dire tubaab yi ñoo jël tey l'islam bi ñu buggee xeex ak moom, daal di ne intégrisme, benn baat bu juddoon ci 13e siècle. Ñoom ñooy toog ba mu yàgg ñu ne le terrorisme, tuddee ko l'islam. Nga xam ne comme ni ñu ko fi gisee woon bi ñuy wax islam ak communication, kooku itam dana ànd ak fa xalaat bi jógee, puisque bu ñu liiree document yi ñu Mr Hanfet bindal ci Abdul Wahab, moom bi mu koy yar, wax na itam ne yar na ko ci seen style. Donc façon attaque boobu xam nañ ko ci attaque boobu nga xam ne moom la communiste yi di wax la destruction avant la construction. Da ngay ñëw daaneel ba dara dootu fi nekk, nga door fee taxawal. Kon méthode boobu dafa laajoon ñu leeral ko.
Su ko defee mooy nga gis ni kon du ñu nangu ñun. Amul ñenn ñu koy nangu. C'est-à-dire ci tijaan yi du ñu nangu ni benn tijaan lu mu dem fenn wax ko wala mu bind ko sax ni lii lii la, loolu tijaan yëpp ñoo koy def. Ñun sénégalais yi duñ ko nangu en tant que ay sénégalais, tijaan yi duñ ko nangu en tant que ay tijaan, murid yi duñ ko nangu en tant que ay murid, xaadir yi duñ ko nangu ay tant wahabit yi duñ ko nangu ko en tant que ay wahabit.
Duñ nangoo jël ñëpp.
Non, lu kenn def rek ñun ñëpp ko def.
Maanaam Waaw.
Non, kooku duñu ko nangu. Léegi su ko defee mu daal di yokk ci nag ni moom du bind lu mu du bind ci téereem bi loo xam ni fekkul ñu bind ko fenn. Waaye loolu yàggul dara mu daal koy bàyyi naan gis naa, fekke naa, teewe naa. Waaye nag yooyu mu teewee du koy wax nag, du wax fi mu ko teewee ak fenn, danaan fekke naa rek. Loolu xam nga nag xam-xam amu ci.
Am na fu muy waxee ne Am na fu muy waxee ne bokk na ci yàllaal nit ñi fii, li leen nit ñi di yàllaal mooy ñemewuñu wax sax ne diw dee na.
dafa ragal a wax fu mu ko fekkee. Waaw.
Bu seen sëriñ dee dañuy wax ne aj na, wala dañuy wax nelaw na.
am na bu gën a Am na bu gën a garaaw boobu. Nee na dafa gis ay nit ñu dugg ci ay avion ak ay saxaar, jëm ca seen bàmmeelu sëriñ ya, dégg moom di ko jaamu ci. Te mënoon a dem Màkka te demuñu Màkka. Waaw, te léegi nu mu ko xamee foofu, parce que kooku daf ñuy tardel, mais nañu dem ci kii bi. Bon, léegi su ko defee loolu nag lu mu indi mooy contradiction yi. C'est-à-dire xam nga su fekkee ni da nga ne mutasawif, maanaam su benn mutasawif bindee lu mu bind rek mutasawif yëpp ñoo ko bokk. Ba pare wëlbatiku daal di jëm daal ni waxu mutasawif bii moom lay naq doo, moom lay yàqe waxu mutasawif bee.
Xam nga loolu dootu mën a nekk, parce que ñoom ñaar kan moo ci mutasawif? Su fekkoon nag dafa am, dafa ne ay mutasawif yu nga xam ne dañuy sukkandiku ci seeni wax, loolu kon ñu mën a wax ni tarjeex la bi mu rajex, c'est-à-dire li tax nga def ko xamees na foo ko teg. Mais su fekkoon ñoom ñëpp mutasawif la, ñoo yem même degré, kon suñu bindee wax yu wute daatoo xam looy waxati. Loolu moo ko indil ay contradiction, danaa ci ñëw ci kanam. Yemul ci contradiction ci mutasawifun yi. Xam nga yenn saa yi day jël waxu Ibnu Xajar al Asqalaani, dëgëral ko waxam. Yenn saa yi mu jël waxu Shawkaani, dëgëral ko waxam. Yenn daal koy tagg. Daal di jël waxu Qardaawi, dëgëral ko waxam, daal koy tagg. Jox walu Alusi, jox waxu Cheikh Xasan Banna, jox Saïd Hawa. Waaye bis bu ñu demee ba wax ñooñu, suñu demee ba wax loo xam ne mutasawwifu ni la àndam, mu wëlbati ko attaqué leen.
Waaw, ndax ñooñu amoon nañu wàllu tasawuf.
Waaw, parce que waaw, amoon nañu wàllu. Moo tax léegi waa ji nga xam ni xaqiqatan man damaa jàpp ni xamul fu mu jëm, wala bu ko xameet mënu faa dem, parce que tànk yi dafa mel ne daal kooku nga xam ne dañu ko cene ba nga xam ni amul liberté pour dem. Bon, am na ci comme que tanaqud yaa ngi ñëw, damay yem ci foofu.
Waaw, tanaqud yi mel na ni tibbaale nga ko, ndax su ma bëggee ñu avancé te xam ne heure bi li ñu dese
Il faut ma leeralu ci tanaqud yi moom.
Waaw, tanaqud.
Mu leer nit ñi.
Waaw.
Yëg ni
Waaw, kon tënk ko boobu rapidement puisque.
Waaw, bon, xëy na du ma mën a ñëw ci akasi bi fii. Parce que junj naa ko yooyu fu mu waxee noonu. Xam nga tey waa ji su waxee ni mutasawifuun yi du ñu dem jàkka, du ñu julli ci mbooloo, te ñoom ñoo tabax jàkka yi, kooku daanaka jërul la leeralaat. Su fekkee ni dafa wax ni ñoom lu xaram amul ci ñoom, nga xam ne nit mën naa takk sëram, mën naa takk yaayam, kooku jàpp naa ni loolu jërul la. Bon, mais tanaqudaat yi fokk ma tuddal la ci. Tanaqud mooy contradiction yi nga xam ne waa ji da cee dugg di wax yoo xam ni yenn saa yi da ngay laaj nit ku ànd ak xelam nu mu mën a waxee lii. Waaw, nit ku ànd ak xelam, kenn nit toog ci kii bi di bind bind, xool ko ba pare wëlbatiku di ko wax. Xam nga fi mu waxoon nga xam ne daf ko jëlee ci benn waay ni buur bi dafa war a tere nit ñi, dafa war a buur bi wala ñu ko fi wuutu dañoo war a tere suufiyanke yi pour ñuy teew ci jàkk yi. Yaa ngi dégg? Dem tuuti wax ni ñoom du ñu dem jàkka, du ñu teew julli mbooloo. Xam nga loolu fu fekkee, parce que ku dul teew julli mbooloo, kooku kenn mënu ko dàq jàkk comme ku dem jàkka. Léegi loolu nan lañ ko ci C'est une contradiction.
Contradiction.
Donc xoolal fii ci maarifatul xayb, xëy na duñ ci mën a yegg. Moo di ni waa ji wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul xayb. Léegi aaya boobu na aalimul xaybi falaa yuzhiru ala xaybi ahadan illa man irtada min rasul, kooku ñëwul ci téere bi, daf ko jël complètement parce que arrangé wu ko. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul xayb, parce que dalil bi mooy xadisul ifk, maanaam bi ñu tuumalee Aïcha, yonent bi su xamoon xayb dana xam ne Aïcha defu ko. Xadisu naqati daia, c'est-à-dire yonent bi gileemam dafa réer, xamul fi gileem gi ne, ba benn waay ni ca seen yonent bi di leen wax li nekk ci asamaan te gileemam gi réer mënu koo xam. Léegi nag Yàlla xamal ko fi gileem gi nekk. Mu ne yonent bi su xamoon xaybu kon dana xam ñaar yooyu. Yaa ngi dégg? Waaye li ñu ci jaaxal mooy la jiitu tuuti rek mu daal di dem ni indi xadis bi nga xam ni tabarakallahu xadis bu wér la bu kenn warantewul. Mu ne yonent bi dafa yéeg ci jabal Uhud, mook Aboubacar ak Omar ak Ousmane. Uhud yëngutu, yonent bi këdd ko ne ko: "Uhud, dalal, fa laysa alayka illa nabiyun wa siddiqun wa shahidaani." C'est-à-dire yow Uhud da ngay dal, xamal ni ki nekk sa kaw mooy ab yonent ak siddiq. Yonent bi mooy moom, siddiq bi mooy Aboubacar, shahidaani mooy Omar ak Ousmane. Loolu bi ko yonent bi wax, ñoom ñaar ñi nga ànd ak moom di dund. Loolu xayb la.
Mu wane ne ñi ëllëg nar nañoo.
Dañoo nar a dee ci yoonu Yàlla. Mais yonent bi dem na def na lu weesu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ay nit ñoo xam ne al mubashirina wal mubashirat bil janna. Nit ku deewagul nga wax ko ni ko da ngay dee ci nangam te boo fa jógee da ngay dem àjjana. Yonent bi wax na loolu. Xoolal lii sii di foog mu wax ko. Moo di ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal Xusayfa moo ni yonent bi julli nañu suba. Lii mi ngi ci Muslim. Ah, soit ñu wax ñu ne xadis bi wérul wala ñu seet nuñ koy def noonu, parce que ñoom Waaw, mu ni julli nañu suba, yonent bi yéeg ci minbar bi di ñu xutba ba tisbaar.
am ko miinee waxee.
Ñu julli tisbaar, mu yéeg di xutba ba takkusaan. Léegi mu julli takkusaan di yéeg di xutba ba timis, mu wàcc.
Li weesu woon ak li ñëw lépp yonent bi wax nañ ko. Ki ëpp ci xam-xam ci nun nag mooy ki ci dàqoon a mokkal kese. Waaw, xam nga itam am na yeneen yoo xam ni mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Vraiment loolu ci contradiction yi nga xam ni. Xoolal fii bii bu reelu la. Moo di ni Xazali, mu ni imaamul Xazali daf doon nëbb ittihaad gi mu gëmoon, c'est-à-dire mazhab ittihaad yi, al mazhabul ittihaad yi, maanaam yëg ni Lépp benn la, daf ko doon nëbb.
jàpp ne lépp benn.
Waaye loolu mu doon nëbb mi ngi mu tasaare ci biir téeréem yi. Xoolal, muwazzaun fi kutubil Ghazali, c'est-à-dire dañ ko cee tasaare, mansuurun fi dawaawinihi, daal di indi ñaari téere, daal di wax ni rawdatu talibin wa miskatul anwaar, yokk ci beneen nag, ci beneen safha 503, daan ni ñu néew ci borom xam-xam yi ñoo xamoon, ñoo xam ni jàngkat yi ñoo xam ni Xazali dafa, xoolal, qarrara aqidata wixdati lwujudi fi aksara min muallafin taqriran waadixan jaliyan la gubara alayhi. Xam nga da ko doon nëbb ba pare ni bind na ko mu ni fang, nga xam ni dara nëbbatuwu ci. C'est-à-dire lan la ci Xazali def mooy est-ce que daf ko doon nëbb wala nëbb ko woon? C'est-à-dire yooyu contradiction
yëpp ay Waaw, léegi damay jàll ak yow ci beneen.
May ma bii parce que c'est important. Mooy ne soo demee ci première tome bi 278, day wax ni kalimatu laa ilaha illa allah foo jaar muy fëgg fukk sa nopp yi. C'est-à-dire mutasawwif ñoo koy wax. Mais ci page bi ci topp de, c'est-à-dire mooy 279, mu ni mutasawwifun yi dañuy wàññi qiimatu laa ilaha illa allah, maanaam fonk ñu laa ilaha illa allah, ñàkk ko fonk googu moo tax ñu koy tuutal bay tudd allah allah, da moom al ismul mufrad, ndax fonk ko fee. Te ñoo fee la waxoon ni kat ñoom seen jàng gi ñu koy jàng moo tax foo jaar moo ko fukk sa nopp yi. Fii mu wëlbatiku ni dañ ko fonk ba di ko wàññi ñëw laa ilaha illa allah. C'est-à-dire waa ji su fekkee ne xam na li muy wax itam, vraiment àndul ak woon sagoom.
Waaw, kon léegi ñu yëg si rapidement, puisque ni nga ko waxee, ni ngi ci bind itam bëri na ci contradiction yi, suñ ci jëloon daf ñuy jëlal ay waxtu yaatu. Dañuy yëg si ci li ngay tuddee talbisaat ak tadlilaat, maanaam yi nga xam ne gis nga ne ay réeral la, ak yi nga xam ne itam gis nga ne ay amalgame la, comme ni nga koy waxee. Nga xam ne léeg-léeg mu wax ci wax yoo xam ne yow gis nga ne jubluwuñ ci woon loola, leneen lañ ci jubluwoon, waaye moom mu am lu mu ca bëgg a waxee ci wax jooju. Yow ñu ci passage boobu.
Bon, boobu léegi pour rapidement moo di ni xool tawassul gi nii. Xam nga wahabiya li mu gën a xeex bokk na ci tawassul, mu ne nit ñi dañuy dem Dañuy dem am sëriñ, mais seulement dem ca moom di ko ñaan.
am sëriñ. Waaw.
Léegi.
Maanaam jébbalu daal.
Déedéet, da ngay dem, boo demee ci xabru sëriñ bi wala ci kii bi.
Ñaan fa Yàlla.